Bismil ilaahi.
Ahousu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokk jullit yi tedd yi ñu baaxoo di ñu topp ci seen xasida yi ñu baaxoo bis bu ne di leen ko indil, del siwaat nañ ci kàttanu sunu borom tabaraka wa taala. Kenn ci mbokk yi sàkk woon xasida gi nga xam ne mooy alhaadi gi Sëñ Tuubaa tënkee alhaadi, ñu jéem koy leeral kem sunu kàttan ak kem sunu dégg-déggin. Xasida gi Sëñ Tuubaa tënkee alhaadi, ñi gën koo xam ci ihdi jamian siratal mustaqim wa bisahihin kun lana bila saqim. Sëñ bi tëgg ko ci baxru rajas. Baxru rajas bi nga ko xamut mooy juróom-ñaareeli baxru, mooy fii ab xuril arjaasi baxrun yasalu mustafxelun mustafxelun mustafxelun. Xasida gi tàmbale fii ci kaw incha allah, ñu dawal ko mu xaw a gaaw rek incha allah. Mu ne bismillahi, maa ngi tàmbale sama xasida gi ci turu Yàlla arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, buur bay aji yaram ku ko soob ci àllaaxira. Mu ne allahuma yow buur bi, maa ngi lay ñaan bi jaahi rasulillahi, ci daraja yonentu bi Yàlla bi, sàlla Yàlla na dolli xéwal allahu Yàlla taala Yàlla muy aji ko yo Ali ci yonent bi wasalamatu mu dolli kóolu. Maa ngi lay ñaan salli yow Yàlla, maa ngi lay ñaan salli Yàlla na nga dolli xéwal, wa sallim gu ànd ko mucc, wa barik gu ànd ko barke ala sayidina, na nga ko sotti ci kaw sunu saga bi wa mawlana kii nga xam ne mooy sunu kilifa gi, Muhammadin, turam mooy Muhammad, waaye nag salaatu googu Ali moo ki waa këram wa sahbi ak ay saabam. Gannaaw bi ñu tàmbalee bismillahi rahmani rahim, dal di julli ci yonent bi ni mu ko baaxoo di ko defee ci mboolem xasidaam yi, ndax xam ngeen ni Sëñ Tuubaa booy xool xasidaam yi ni muy tàmbalee rek noonu lay tëjee. Julli ci yonent bi lay tàmbalee noonu lay tëjee. Bu ko defee li nga xam ne moom la soxla nag da koy def ci biir xasida gi, mu mel ni yow mi nga xam ne dangaa bind leetar boo xam ne leetar bu la ñor la, wax ci say soxla, waaye nag tàmbalee ko salaatu ala nabi, tëjee ko salaatu ala nabi, ndax xam ne ne suñu borom da koy nangu. Moo tax mu ne maa ngi lay ñaan yow Yàlla ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, li ma lay ñaan mooy nga dolli xéwal gu ànd koog mucc, waaye nag gu ànd koog barke ci kaw kii nga xam ne mooy sunu sang bi, kii nga xam ne mooy sunu kilifa, turam sa dëgg-dëgg mooy Muhammad, waaye salaatu googu moo ki waa këram yëpp ak i ay saxaabaam. Mu ne wansur alayna barakaati ismika alhaadi. Mu ne wansur yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga tasaare, nga wisaare alayna sunu kaw barakaati ismika, barkeeb su tur wii nga xam ne alhaadi mooy alhaadi, mooy tekki aji gindee ji. Yàlla mooy aji gindee ji, ndax wa inna laaha la haadi lasina amanu ila siratin mustaqimin. Yàlla nee na mooy aji gindee ñi nga xam ne gëm nañ ba noppi nag jëmee leen ci yoonu mu jub bi. Walaw saa allahu la jaalakum ummatan wahidatan walakin yudillu man yasaau wa yahdi man yasaau wala tusaluna ama kuntum taxmaloon. Yàlla nee na bu ko sooboon nit ñëpp nekk aw xeet jaar ci yoonu njub, waaye moom la soob, mooy gindi ku ko soob, mooy gindi ku ko soob, waaye mooy réeral ku ko soob. Waaye nag na ngeen xam ne wala tusaluna ama kuntum taxmaloon, bu yowmal xiyaamee dees na leen laaj lépp loo xam ne moom ngeen doon def fii ci kaw suuf. Bu ko defee sëriñ bi mi ngi tënkee xasida gi alhaadi. Alhaadi nga xam ne tey boo jëlee alif bu njëkk gi mooy ihdi jami'ana siraatal mustaqim wa bi sayin kullana bila saqim, nga xam ne fi mu yem mooy alhaadi, del goog mooy yaagi ko xëcc, moom la daanee xasida gi, te mooy yaasa siraatal mustaqimi hablana hudan bihi yaxbituna man xablana. Sëñ bi tënk ko ci baxru rajas, mooy mustafilun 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 ihdi jami'ana siraatal mustaqim wa bisayin kullana bila saqim. Kon ci baxru rajas bi ci lu ko tënk. Xasida gi nag ñaan la, xasida ak ñaan la. Ñaan lan? Muy ak njub, muy li gën a jafe ci nit ki. Nit ki li gën a jafe ci nit ki te muy ak njub, moom lay ñaan ci biir xasida gi. Sunu borom def ko ko moom jëmi sëriñ bi ko bind, waaye nag ak mbooleem képp koo xam ne bëgg naa jub rek sunu borom teg ko ci yoonu njub bii nga xam ne dana ko wax ci tarjumaan ji mujj incha allah. Mu ne yow sunu borom ihdi, Yàlla na nga gindi jamiixana mboolem sunu, maanaam ñun ñëpp Yàlla na nu teg rek asiraata sa yoon wa al mustaqim way aji jub. Waaye gannaaw boo ñu tegee mooy dugal ñi sëf ñi ci oto l'islam boobee, wakun Yàlla na nga nekkal lanaa ñeexal nu bi saxiihin ànd ko ku wér ga, waaye nag bilaa saqim ci lu ak raag te muy ak tawat. Mu ne yow sunu borom Yàlla nag ñu gindi ñun ñëpp, képp ku bëgg a jub rek ci nga bokk, nga xam ne da koo yaatal jam ñi xanaa la wax, da koo nëkkiral, ku bëgg a jub rek Sëñ Tuubaa dugal na la ci biir ñaan gi. Mu ne Yàlla nag ñu gindi ñun ñëpp sa yoon wi nga xam ne mooy yoonu siraatal mustaqim, muy yoon wu jub wu kocc wi, te mooy siraatal lasina an'amta alayhim, yoon wi nga xam ne moom la suñu borom xéewalee woon ñu njëkk ñu fi jaaroon. Xam ngeen ne baatab njub mbokk yi Ci la mboolem awliya yi rawante, mboolem jub rek awliya yëpp ci lañ rawante. Moom la Sidi ay Alhaji Malik Si radiyallahu anhu seedaloon Sëriñ Tuubaa ne ñun wali Yàlla yëpp de bis mos nay ñëw ñu tarxees dal di wàcc yoon yi, waaye dal di dellaat ci Yàlla tuub. Waaye Sëriñ Tuubaa rek de moo mos a, moom képp moo mos a juddu ba nu muy xàmmee ba nu mu fee bee ko lépp tabarikalla, nga xam ne mos tu def benn bakkaar bu ndaw sax mosu ko def. Sëriñ Tuubaa loolu moo ko waxal boppam, lam an si wala am ahsa bi lamam. Sëriñ Tuubaa nee na mosuma mooy Yàlla, mosuma def benn bakkaar bu ndaw, lam an bu maa lam yu fi, mosuma jublu lu amul njëriñ. Kon njub wëllu Yàlla yëpp ci la ñu rawante. Moom la Seydi Hadji Malick seet loon Sëriñ Tuubaa ne wëllu yëpp jàdd nañ yoon, bis ñëw ñu tuub def ak fakkatulu, maanaam tuub dellu ci Yàlla. Waaye Sëriñ Tuubaa moom mostu def fakkatal, rawatina nag bay tuub di dellu ci Yàlla. Ndax xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa léppam toroxloon ak boromam ak di dellu ci Yàlla. Moo tax ma ne indi nang nu gindi jamihana ñun ñëpp mboole seen asiraata sa yoon wi al mustaqim way aji jub. Waaye wakkul na nga nekkal lanaa ñeel ñu bi sax yin ànd ko bu wér ga bilaa saxam ci ak tawat te muy ak ràgg. Xam ngeen ne yoonu Yàlla ku ci soob ku ne looy bëgg mooy wér, ndax wér gi ngay wér ci ngay mën a jaamu sa borom tabaaraka wa taala ba doo ko mën a moy. Ndax nit ku fekkee dafa tawat rek nam waroon a jaamoo boromam mën na ko yàqal lu bari bari ngir tawat ji nekk ci moom. Mu ne ko nag tawat ak saaxirat ak baatinam, tawat ak xolab, tawatu jëmm, nga xam ne lépp day dugg ci biir maxnaa bi, lépp na nga ko dindi ci ñun. Nga xam ne sax buñ ko waxee rek mooy tawat joo xam ne ràgg la joo xam ne ku la tiim rek dana xam ne yow tawat ak ci yow, donte sax buñ xoolee tawat gi duñ xam fu mu tollee, waaye ku la gis rek dana xam ne yow mii dëgg-dëgg wéroo, donte sax mos ngaa wér jëm jamono, waaye léegi moom ku la gis rek xam na ne jeex nga tàkk. Bi yonente Yàlla Yunus bi ko jën wi wanne, moom la Alxuraan wax baat bi wa huwa saqimun wa anbatna alayhi sajratan min yaqtinin. Bi ko jën wi gëqee ca tefesu géej ga, nga xam ne booba Alxuraan ne wa huwa saqimun, booba dafa tawat. Mu ne wa anbatna alayhi sajratan min yaqtinin wa arsalnaahu ila mi'ati alfin. Mu ne ko nag nu gindi ñun ñëpp teg ñi sa yoonu siraatal mustaqim te moo yoonu jub kocc. Waaye boo ñu ci tegee ba noppi, ndax oto bu ne ku ci dugg da nga soxla naan, da nga soxla lekk, da nga soxla ay aajo, waaye da nga soxla ak wér. Kon nag yoon wi di yoonu lislaam ab oto la, nag ñu ci sëf ci biir oto bi, waaye nag ñu nekkal ci biir oto bi, lu ñu bëgg rek nga defal na ko, waaye nag ñu ànd ko wér ci lu ak tawat ak ràgg. Mu ne wakkul na nga nekkal la naa ñel ñu bi sax yi ànd ko wér ga bilaa siqam ci lu benn ràgg te mooy ak tawat. Mu ne lakka ñeel na la yow Yàlla, mooy lakka jëm na ci yow rek kitaab yi sama waxante ak yow, nga xam ne day waxante ak Yàlla di wax di jox Yàlla, Yàlla di ko delloo tontu. Yaa xaribu woo naa la yow Yàlla mi nga xam ne yaay aji jege ji, yaa mujib woo naa la yow Yàlla mi nga xam ne yaay aji nangu ñaan ji, yaa man yow yaay ki nga xam ne bii ci sa kattan ci sa mbaax laa sama ni ci nga tëqaleeg man Sëriñ Tuubaa xayru ajib ngën ci ay keemaan. Nga xam ne mu ngi waxante ak borom na ko yow Yàlla maa ngi waxante ak yow, sama waxante jëm na ci ak yow, te mooy ñaan yi mu koy ñaan, waaye rawatina mu koy woo ci turu alxarib ak almujib, nga xam ne képp kuy ñaan suñu borom rawatina fu mu ko indee moom jëmi sëñ bi rek ñaari tur yi xamal ne lam koy ñaan mooy lu ama am solo, nga xam ne lu ama am solo la moom la koy ñaan. Moo tax mu ne ko woo naa la yow mi nga xam ne yow yaay aji jege ji, nga xam ne ci xarfu nidaa ci la ko woo te muy yaa u nidaa, yow mi nga xam ne yaay aji nangu ñaan ji, nga xam ne Yàlla dafa tudd alxarib mooy ku jege ba noppi, waaye nag boo ko ñaanee na nga ko war a ñaanee mu nangu la sag ñaan. Moo tax mu ne ko yaa xarib yaa mujib, mu ne ko yow yaay ki nga xam ne ci sa kàttan ci sa mbaax ki nga tëqalee ak man Sëriñ Tuubaa ngën ci ay kéemaan, ndax Sëriñ Tuubaa léppam kéemaan la, jumaa am ji, ndongo bi lépp nam ko waxee rek lépp kéemaan ak yonent bi alayhi salaatu salaam la, nga xam ne léppam xar baax la, boo xam xasida yi kulliyati muxjisatan ta ak xarat wa xayra xayratin la day ko uddu xayraat. Kon nag woo na Yàlla ci turu alxarib ak almujib, ñi teewlu kon lan la koy woowee, ndax xam naa ne am na solo lool. Bismillah. Habli walillasina qad ta'allaqu bi yahudan bihi li xayri nutlaqu. Li muy woo Yàlla ci turu alxarib ak almujib mooy xab maa ngi lay ñaan yow Yàlla nga may lii ñeel ma, waaye walillasina na nga may képp koo xam ne xat ca dëgg-dëgg ta'allaqu aju na bi ya ci man, na nga ko defal, mooy na nga ko may xuddan ak njub bihi ca njubam googee nga may ko ko, nut laxu des na ko tudd li xayrin ci aw yu képp. Mu ne yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga may ma, waaye gannaaw boo ma mayee lii nga xam ne mooy ak njub na nga ko may képp koo xam ne aju na ci man. Aju ci Sëñ Tuubaa nag gis nga xatu tënk la def, xat ñi aju ci moom dëgg dëgg dëgg, waxul ñi nga xam ne dañoo dégg murid gi rek mëri da ndoor, Yàlla nañ ci Yàlla musal, bëri na ci, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Murid buñ ko dee tënk ci benn bayit Sëñ Tuubaa rek lañ koy tënk. Isil muridu laa yuridu abada xayru rida Rahmaan ay so xasada. Sëñ Tuubaa nee na isi, gis nga grammaire isi, isil muridu mooy dafa të wax ju tënku la, mooy gis nga maanaam isil muridu taalibe bi, taalibe ci jëmmi boppam dara wartu nekk soxlaam, fu mu mën di jublu, fu mu mën a dem rek lu dul ngërëmal suñu borom tabaaraka wa taala. Kon ki aju ci Sëñ Tuubaa mooy ki nekk ci ay digle te muy li neex sëriñ bi, te lu neex sëriñ bi moo neex Yàlla. Ku nekk ci lu neex Yàlla Te mooy li neex sëriñ bi, loolu mooy ki aju ci sëñ bi dëgg-dëgg. Moo tax mu ne maa ngi lay ñaan nga may ma lii nga xam ne mooy ak njub, waaye maa ngi lay ñaan nga may ko képp koo xam ne aju na ci man, nga xam ne fu ñu ko tuddee rek ci aw yiw rek lañ koy tuddee. Diw dee ak a baax, waaw, mantu ñàkk taalibe Sëriñ Tuubaa la. Lu tax mu baax? Taalibe Sëriñ Tuubaa la. Diw dee ak a tabe ak a mën a joxe, waaw, mantu ñàkk parce que taalibe Sëriñ Tuubaa la. Nga xam ne fu ñu ko tuddee rek ci aw yiw rek lañ ko tuddee, waaye duñ ko tuddee ci ak safaanu yiw yëpp, duñ ko tuddee mukk, duñ ko tudd mukk di ko tudd ci aw safaanu yiw. Moo tax kon gis nga ñaan gi nu matalee. Moo tax mu ne xab maa ngi lay ñaan nga may ma yow Yàlla lii ñeel ma, wala la si ne maa ngi lay ñaan nga may képp koo xam ne xat ca dëgg-dëgg temps la koo aju na biyee ci man, nanga ko may xuddan ak njub gannaaw bu ma ko mayee ba noppi. Waaye nag bii ci njub googee nga may ko mooy nut la ko des na ko tudd li xayrin ñeel aw yiw. Nga xam ne léegi jub na ba noppi, jub na ci yoonu jub kot, du def safaanu yiw mukk, ci yiw rek ci lay nekk, ci yiw rek ku ko tudd itam ci yiw rek la koy tudd. Mu ne ko yow Yàlla iyyaka na'budu wa nasta'inu fa innaka al mahbudu wal muhinu. Mu ne iyyaka yow dong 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 na'budu la ñuy jaamu, nga xam ne mafol mi la jiital ci faa'al bi, mooy iyyaka yow dong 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 na'budu la ñuy jaamu. Waaye nag wa nasta'inu te ñuy sàkku ci yow ak ndimbal. Gannaaw bi ñu lay jaamu ba noppi sunu mbir yëpp ci yow lañ koy sàkku, mooy ak ndimbal. Ndimbal de duñ ko sàkku ci kenn ku dul yow, waaye jaamu de duñ ko def kenn ku dul yow. Kon iyaaka yow kott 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 na'budu la ñuy jaamu, wa nasta'inu te ñuy sàkku ci yow ak ndimbal. Ndax fa innaka naka yow al mahbudu yaay ku ñuy jaamu ki, waaye wal mu'inu yaay ku ñuy dimbandikoo ay mbir. Mu ne ko yow Yàlla yow kott la ñuy jaamu, waaye yow rek la ñuy sàkku ak ndimbal. Ndax yow de yaay ku ñuy jaamu, yow rek yaa yelloo, yaa yeyoo ñi di la jaamu, waaye yaay aji dimbale ji. Képp koo xam ne mu ngi lay jaamu yaay ki koy dimbale. Mboolem say aajo yi la taataan yépp bu la ko taataanee rek yow suñu borom nga jàppale ko, defal ko xéewal yoo xam ne du jeex mukk ba ilaa yawmil ba'si. Kon mu ne ko fa innaka al mahbud, al mahbud ci turu suñu borom yi la, waaye doo ko gis ci 99 yi bokkut ci. Moo tax mu ne ko fa innaka naka yow al mahbud yaay ku ñuy jaamu ki, waaye nag wal mu'inu yaay ku ñuy dimbali ko ay mbir. Mu ne ko dalaltana bika alayka ya raqib ya man bihi yanhu lahu kullu naqib. Mu ne dalaltana yow suñu borom tegtal nga nu bikka ci sa kattan muy sa yoonu siraatal mustaqim ba alayka, waaye bi nga xamee ne nag tegtal nga nu sa yoon woowee, nga tegtal ñu ko nag ci sa kattan, waaye nag alayka ñu dal di wakiilu ci yow nag. Noonu nga koy firee, dalaltana tegtal nga nu bikka ci sa kattan te mooy sa yoonu jub bi, alayka ñu dal di wakiilu ci yow nag. Mu ne ko yaa raqib yow mi nga xam ne yaay aji fuklu ji, Yàlla lay wax. Mu ne ko yaa man yow Yàlla yow yaay ki nga xam ne bii ci sa mbaax ci sa kattan yan koo dana jublu loxoo jëm ci yow kullu naqib, képp koo xam ne tànneef la, képp kuy tànneef rek ci sa kattan ci sa mbaax ci sa yoonu siraatal mustaqim woowu nga jubali ko, képp koo xam ne aw tànneef la rek dana jublu ci sa yoon woowu tabaarikalla, te mooy yoonu siraatal mustaqim. Moo tax mu ne dalaltana tegtal nga nu bikka ci sa kattan alayka, waaye bi ñi tegtale ci sa kattan te mooy sa yoonu siraatal mustaqim alayka ñi dal di wakiilu ci yow nag, jël sunu mbir yëpp yëkk ko ci yow. Yaa raqib woo naa la yow mi nga xam ne yaa ji fuglu ji, yaa man yow yaay ki nga xam ne bii ci sa kattan ci sa mbaax yan ko dana jublu loxoo jëm ci yow kullu naqib, képp koo xam ne aw tànneef la. Mu ne yaa sa siraatil mustaqimi hab lana hudan bihi yaxbituna man xablana. Mu ne yaa sa siraati yow Yàlla mi nga xam ne woo naa la yow mi nga xam ne yaay borom yoon wi al mustaqim way aji jub, xab maa ngi ne ñaan nga may lanaa ñeel nu hudan njub bii ci njub googee yaxbituna danañu ca ñee man xablana mboolem ñi nga xam ne ñoo ñu fi jiitu woon. Gannaaw bi nga xam ne door naa ñaan gi ñaan ko ba noppi, mboolem ñi nga xam ne jotoon nañ fi jiitu ba noppi nekk ci ay njub nag ñu may njub goo xam ne mboolem ñi ñu fi jiitoon ñëpp dañ cee ñee. Kon nag allahu akbar. Kon nag di ñaan Yàlla defal nu tawfiq bu baax a baax te gindi ñu ci yoonu siraatal mustaqim, te ñu jéem a góorgóorlu nag, jéem a xeeñtu tànki sëriñ bi nga xam ne foofu rek ci la ko tegoon. Xasida gi nag xasida gu am doole la. Boo bëgg a jub rek del jàng xasida gi, del ñaan suñu borom tabaaraka wa taala, di ko ñaan njub bu dégg bëccëg, ndax wax naan na njub mboolem wëlu Yàlla yëpp ci la ñu rawante. Bu ko defee kon xasida gi mu ne yaa sa siraat woo naa la yow Yàlla yow mi nga xam ne yaay borom yoon wi al mustaqim way aji jub, te mooy yoonu siraatal mustaqim, te yoon yi moom la jox yonent na ko wa anna haza siraati mustaqiman, kii mooy yoon wi kat ku fi bàyyi rek wàcc nga yoon yi, jaar nga ci yàll yi ñall yi. Wa anna haza siraati mustaqiman dal ne fattabi'uhu wala tattabi'u subula, bu leen topp yoon woo xam ne jubul fenn, topp leen yonent bi, ndax kii mooy yoon yi te mooy yonent bi alayhi salaatu salaam. Mu ne ko woo naa la yow mi nga xam ne yaay borom yoonu jub bi, maa ngi lay ñaan nga may nu hudan njub bii ca njub googee yax bitu naa danañu ci ñee man xam naa ñu ñu fi jiitoon. Xasida gi xasida xatmu la, mooy bu ñuy jàng xasaayid yi Noppi ba war a daaneel ba war a baax xasida gi, maanaam dañ ko daan xatmoo ci jamono sëriñ bi. Bu mag ñi jàngaan xasida ba noppi, moom lañ daan jàng xatmoo ko. Loolu nag ñi di ko royante di ko royante ba seen jamono jii. Mu ne ko nag loolu mu ñaanoon ko ñaan gu am solo goog, moo tax mu ne ko amin, Yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow mi nga xam ne yaay borom bi fi ñaan yi ma la ñaan yëpp te mooy ak njub, nang ma ko may, waaye may ko képp koo xam ne aju na ci man, waaye may ko képp koo xam ne bëgg naa jub rek jaar ci yoonu siraatul mustaqim. Mu ne ko amin, Yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow mi nga xam ne yaay borom mi def, waaye wax di Yàlla na nga gindi asiraat sa yoon bi al mustaqim way aji jub. Wax di Yàlla na nga gindi asiraat sa yoon bi al mustaqim way aji jub. Naasi mi ki nga xam ne mooy aji way haasihil huruuf yii xaraf, waaye nag Yàlla na nga gindi wa kulli man képp koo xam ne talaba sàkku na asiraat sa yoon wi, muy sàkku na caa xaw rek asiraat sa yoon wi al mustaqim way aji jub, min ko ci yow bii ci sa kàttan ak ci sa mbaax. Amin, Yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow mi nga xam ne yaay borom mi def. Daal na ko yow Yàlla maa ngi la ñaan nga gindi aji wëy xaraf yii, na nga ko gindi teg ko ci sa yoon wu jub bi, waaye nag na nga gindi képp koo xam ne sàkku naa jaar rek ci sa yoon wu jub bi, waaye nag loolu na nga ko defee ci sa kàttan ak ci sa mbaax boo xam ne dafay bàyyi ko ci yow. Daal na ko Yàlla na nga nangu ñaan yow mi nga xam ne yaay borom bi defi. Mbokk yi, loolu moo doon xasida gi nga xam ne mooy xasida ak alhaadi, di ñaan sunu borom defal ñu dégg ak topp. Subhanaka la xelma lana ila ma allamtana innaka antal alimul hakim.